Lii lay tàggatoo aaya bii. Ma di ko bàyyiloo xel képp koo xam ne yaa ngi seetaan RTS, yaa ngi seetaan jamono ji sunu émission bi. Dimbal yooyu ñuy def jëmee ko ca kële, maa ci ku mën a doon, ci ku ko soxla, te kii soxla na ko, doo ko perte mukk. Est-ce que xam nga elo, bés bu ñu demee ba war a faatu, malaaka mi ñëw war a rocc sunu roo, benn suwe rek la ñu am foofa. Yàlla ko wax, benn suwe rek. Ban suwe la? Mooy Yàlla dimbale ma ma dundaa tuuti ndax ma mën a saraxe.
Ca Yàlla suñu kon sax am na solo.
Benn suwe boobu rek rek la doomu aadama bi di def.
Li mu ëmb dafa bari.
Moo tax Yàlla mu ne: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Yàlla mu ne li ngeen am dee leen ci dimbale balaa dee di ñëw.
Jërëjëf.
Ndax bu dee ñëwee ngeen di nekk fi naan Yàlla may ma ma saraxe, bu boobaa c'est trop tard.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Kon maa ngi gërëm mboolem ko nu doon seetaan, di nuyu mboolem jullit bu dëkk Sénégal ak ci mboolem àdduna bi.
Waaye nañ ci jàpp.
Di yëkkati samay loxo Yàlla di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yawmal qiyaama.
Allahumma amin. Allahumma amin. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm yow it.
Asalaamaaleykum wa
Oustaz, ñu lay jaajëfal ndaxte Oustaz Ben Omar di ko jaajëfal, macha Allah. Oustaz la, imam la, surveillant la itam ci CM, macha Allah.